Ci.
Alain Mbaye Diop, jërëjëf. Ndeye Fatou Ndiaye, mu mel ni kon gaal gan doon wër la 10 juillet la départ ca Fass Boye. Boobu ba léegi ñu di ko wër, def na weer ak ay fan yu nga xam ci mi ngi doog a feeñ ca Cap Vert. Waaye njabootu ñi lorule ci boobu gaal, lu muy ñaawlu mooy boobu ba léegi ñu ngi yuuxu ak a sàkku état jàppale leen, ndekete gaal ga sorewuñu, mi ngi fii ca Cap Vert.
Waaw, loolu de Mouhamed, li muy wane mooy tànqamlu, parce que bu fekkoon ne teel nañu soobu ci seet leen, amaana du ñu yàgg ci géej gi, ndax weer ak ay fan ku ko def, amaana Yàlla moo si jàpp, waaye mënoon nañoo sax gis ñi leneen lu dul ay bakkan ci biir gaal googule. Li muy wane nag mooy ñii dañoo réeroon, parce que boo xoolee fi ñu yegg soriwul te yàgg nañ ci ndox mi. Ça veut dire que bañ ci duggee dañoo réer. Xaw ma nag fan lañ dali ba yegg si fa nga xamante ne mooy fañ leen foree ca Cap-Vert, mais boo xoolee ci wàllu ndox mi, ñoom soriwuñ ñu benn yoon. Loolu nag dafay firndeel ne ñii di yeb nit ñi ci gaal yi tamit, des fois am na si ñoo xam ne maîtriser wuñ li ñuy def, ndox mi maîtriser wuñ ko, mais aussi ñi ñuy yeb fi ñu leen jëmale sax, amaana boo moytul duñ fa gaaw a yegg, ndax bu fekkee ne ñoom depuis le 10 la ñu disparaître te tey jii ñu foree leen Cap Vert vi, loolu dafay wane ne ñoom maîtriser wuñ gaal bi te ñii mën nañoo sànq doomu aadama yi. Vraiment nañu jàppaat ñi nga xamante ne ñoo di passeurs yi. C'est vrai que ñiy yeb di yóbbu ñooñu ay complice, ay kii lañ, coupable lañ, mais passeurs yi dajale ñii di booy yi di leen di dugal ci gaal yi, ñooñu ñooy les principaux responsables. Lu ñu mën ci passeurs yi, nañ leen teg loxo, parce que ñoom ñooy dajale xale yi, ñooy jël seen xaalis te ñoo leen di dugal ci aventure bi. Loolu nag foog mu dakk, ndaxte booba léegi weer a ngi nii ñu koy tudd di ko kaas, solution ñu ngi koy wax, waaye ba tey jii dakkalaguñu départ yi. Da départ yi daal la ñu war a jël lii di xeex bi, accentuer ko ci ba benn gaal du fi jógeeti bay dugg ci géej, ndax ñii moom wane nañ ne dañu naroon sànku te dañoo réeroon.
Fatou Abdou.
Waaw, man de parfois sax dama naan est-ce que réellement bëgg nañu dakkal émigration clandestine? Est-ce que li war lépp def nañu ko ci pour mu dakk? Est-ce que amul lan moo laxasu ci ginnaaw? Pourquoi at bu jot ñu dund le pire que l'année précédente ci ay ndaw yoo xam ne ñi ngi màngaani dem bi ci réew? Parce que aujourd'hui li am moom mooy non seulement ñun dañu amul sax information, ñi ko war a joxe amuñu ko sax, parce que fañ ko war a jëlee ubbiwuñu buntu yi pour jox askan wi li nga xam ne mooy la bonne information en ce qui concerne gaal bi nga xam ne depuis le 10 juillet ba tey le 16 août, nga xam ne ëpp na weer mu réer, kenn xamul fu mu nekk. Boo ci déggee ku ci wax, ñoom les concernés lay doon wala seeni ay famille, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca localité ba. Mais dafa mel ne sax dañ ciy ragal a wax, du ñu bëgg a joxe information. Les bons chiffres, c'est un problème pour am ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk mbirum émigration clandestine jiite. Beneen bi mooy politique de jeunesse bi tax ndaw yi di màngaani dem bi ci réew, mu mel ne farluwuñu ci. Donc tas de problème la boo xam ne il faut que ñu diagnostiquer ko en profondeur et ñii ñëw ëllëg war a laaj réew mi ñu proposer lu leer naññ loo xamante ne tax ba ndaw yi duñu fi mën a jëleeti naan ñi ngi dem biti réew. En attendant nag, au moins ñu fexe créer loo xam ne dina mën a tax ba ndaw yi toog, ndaw yi nga xam ne également am na ci lu tut luñ jàpp, ñu toog xam ne y a pas de sot métier et que bu ñu ko gëmee mën nañ ci génn.
Mi ngoog beneen jéye gu ñu daal di nemmeeku dem ba léegi ñu ngi ci àddu di ci wax, muy ab kidnapping wu ñu defoon seen soxna tolloon ci 9 weer wu nga xam ne mi ngi woon kon nekkoon en terme ci ëmb gi mu ëmboon.
Fexe ba
Mu mel ni kon ñi ko jàppoon, ndaw soose ci seeni loxo la wasine doom ja nag jël nañu ko yóbbu. Boobu léegi police daal dinay teg loxo ñaar ci ay nit ca Sangalkam, waaye ki nga xam ne mooy soxna si ñu jox xale bi ba mu juddoo, xale bi nag jigéen la. Ci ay xibaar ñu ngi koy wër boobu léegi, mu doon situation bi nga xamante ni bu doy waar la. Daan ci ñëw léegi commenté ko, waaye askan wi nga xam ne mbir yi jot nañ ci ñoom ci seen bopp, mbir yi da leen a jaaxal, ndax xeetu ay kidnapping ak i agression yu nemmeeku léegi ci mim réew du Sénégal jéggi na dayoo. Ñenn ñi sax nag dañ cee ñaawlu te kaaralu ko état bu Sénégal ak itam doxalin wi ci wàllu réseaux sociaux. Ñenn ñi itam gis ne état dafa war a gën a sévir ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñu ngi koy dund, peine yi nga xam ne dañu koy oyofal léeg-léeg ci ñuy def xeetu ñaawteef ci ni mel, ñu gën koy diisal. Dañu ci teelu reportage bi yaatu ñu ci defal moom Abdoul Aziz Sow Dabakh Mamadou Ndoye.
Ay tuut tànk yu ñuy faat teg ci kidnapping yi bëri, violence yi mu ngi wullee ñaay ci Sénégal. Ñenn ñi joxoñ baaraam ñàkkub yar gile.
Xale yi léegi li ñu seetaan ci réseaux sociaux yi, loolu lañ bëgg di jëfandikoo. Ëllëgu Sénégal dama xamul fan la jëm, ban réew lañ jëm.
Muy sàcc, viol ba ci agression bëccëgu ndar kàmb, ñenn ci askan wi di ko dund ànd ci tiitaange.
Fii dañ lay agressé bëccëgu ndar kàmb, ay nit taxaw di seetaan. Nanu am rek nun ko amee baax na.
Ci dérive yi rek la ñuy jëm, loolu kenn mënu ci dara. Nan dun dëgg nit ñi noo bàyyi ñu leen di fen ñu koy nangu.
Ñenn ñi ne daan yi ñuy teg ci ñu def njombe yi moo desee diis.
Da ngay gis ku rey nit, ñu fab la da la tëj ci biir kaso ba, léeg-léeg tëj la 2 fan 3, génn la ci kaso bi, ngay doxaat ci mbedd mi. Loolu doxalul am réew, day yàq, parce que yaa ngi jox koo xamante ni yaa ngi koy may fit. Bu fekkante ni ku rey nit la ñu war a def yow, ñu def ko ci yow ba doo fi nekk taxawaalu, kaneen du am fitu def ko ba liggéey.
Lii lépp jur tiitaange ci askan wile.
Bépp parent bu la wax ne la tiitul, waxu dëgg wala amul xel.
Alors Fatou Abdou, lu jëm ci jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci réew mi, est-ce que du ci def ab taxaw seetlu kilifa yi kum ci doon ku ne jëm ci andi saafara, parce que ay kidnapping ak i agression, surtout bu mujj bi soxna si nga xam ne mi ngi woon à terme, mbir moomu jaaxalu la?
Waaw, xam nga nag yomb na trop aujourd'hui lu wax xew ñu ne na ci état indi solution. Mbir mi d'abord mooy société bi. Société bi nag ñëpp la, c'est-à-dire que aujourd'hui askan bi ci boppam, ñoom ñenn ñi ma ko sañ a wax mooy yar seen bopp, fexe ba waajur yi inculquer valeur li nga xamante ne moom la ñu doon yaree xale bi ci bi muy nekk xale ba nga xam ne moom lay màggee. Am na agressivité booy nemmeeku tey, lépp mooy bàyyi sa doom ci lu ko neex mu dem. Leneen li nag naam dina am muy koom bi nga xamante ne tey précarité bu ñenn ñi ci boo amul sax ngor, ndax ngor dina la may ba boo amul sax du tax nga def yenn yi. Te loolu tamit dafa bokk ci valeur yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax dès le départ, nga xam ne moo war a nekk sooklu nit ki, moom la ñu ko war a mooñaale, mu màgg ak moom, dem ak moom ci éducation bi, ci également école bi. Foofu sax la état di ñëwee, école bi nga xamante ne également war nañu yenn cours yi ñu ci daan def civisme, jàngal nit ki naka la war a def ci askan bi nga xam ne ci la bokk, que liberté am fii la war a yem, sa liberté morom, nangul sa morom bëgg-bëggam ak li nga xam ne mooy kàddoom, bañ li ñuy wax rek tey muy ànduñu gis-gis wala bokkuñu doxalin, ba ci moo law ba ci kër yi. C'est-à-dire que on a une société aujourd'hui boo xamante ne violente, Mouhamed, nañu ko wax. Violence boobu ci bépp fànn nga koy nemmeeku, ci relations humaines yi, ci wax yi, ba ci sax kaf yi sax da ngay sentir que ni dafa am violence. Aujourd'hui moo ñu indi fii cette dame, mënuñu xam les tenants et les aboutissants aujourd'hui, parce que mi ngi ci enquête et mbir mi bëri na lool ay questions yoo xam ne mën nañu ko cee laaj. Ndax lan moo tax mu dem ba nekk à terme de sa grossesse, nit war ko xam wala nit ñi yëg ko? Ci Sénégal fii nit ñi nëbbee ëmb ba daanaka bu ñu lay baare kenn du ko xam, ñan ñoo ko xam? Lan moo tax aujourd'hui ñu dem jël ko ci 3 fan? Ku mën a xam ne dans 48 heures dina am doom ba mën a nangu doomam, ak lan moo nekk ci ginnaaw, ak lan la ñu xamagul, ak lan la ñu waxul ci information yi? Loolu je pense que enquête moo koy indi. Mais li ñu nemmeeku mooy on a une société quand même violente boo xam ne cruauté bi yegg na foo xam ne jéggi na dayoo, faat bakkan, jël doom sa doomu nawle, nga jël paaka rendi ko, nit di dox yor alalam nga nangu ko, foqati téléphone jàmbur, foqati alalu jàmbur. Agression bi de plus en plus foofu également, naam état mën na fa ñëw ci sécuriser askan wi ci ñi nga xamante ne mooy coin yi bari ñu koy xaar te gisuñu ko. Autant de problèmes yoo xam ne aujourd'hui war nañ ci indi solution, Mouhamed.
Day faatu mi ngoog solution yi itam xëy na amaana am nañu yaakaar ci ne lu jëm ci wàllu police moom ak xarañte gi ñu amee daañu xam mbir mi nu mu tëddee. Waaye mbir yi naka nga ko jàngatee? Dañoo xëy ñu ne ak benn xale bu tuuti ren di nan ko, ñu xëyati ñu ne kenn ki kidnappé nañu ko, mi ngi nekkoon à terme, am na doom, yóbbu nañu doom bi. Xeetu situation yi ni mel xamewuñu ko woon nag Sénégal.
Xamuñu ko woon, mais ñaawteef yàgg na fi, Mouhamed, te explication yu bëri mën nañ koo def ci li am ci soxna si, ndax bu fekkee dañu ne dafa mucc, ñu daal di yëkkati doom ji yóbbu, loolu mën nañ ko jàppee peut-être bu ñu demee ba xuus ci enquête bi ab soxna bu bëgg doom, ñu daal di jël doom mettre ko à sa disposition. Loolu nag ñàkk xam.